Maaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, tey lu am solo laa leen indil, Oustaz Moussa Cissé ci asmaullahi wa sifaatihi, mooy turu Yàlla yi ak melokaanam yi nga xamante ne sufiyanke yi bëri wax naan ñoom ay asaira lañ ba pare te xamuñu sax lan mooy pas-pasu asaira, di ñu bëgg a rey ci groupe Daaru Sunna. Léegi nag dafa am ci benn tomb boo xamante ne bu am solo bu ci Oustaz Moussa Cissé posé woon question, yenn sufiyanke yi xamuñu ko sax. Maa xalaa ma riirandoo rek. Léegi nañ ñëw, Oustaz Moussa Cissé def ci ay leeral, leeral yu ama am solo. Barakallahu fikum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokku Daaru Sunna, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal Yàlla aw yiw di ko sàkku ci yéen. Aw yiw, di leen ñaanal Yàlla aw yiw di ko sàkku ci yéen. Ak suufi, ñu ngi lay nuyu bu baax. Suufi, xam naa ne nit buy défendre dara wala mu ne moom la gëm, rawatina ne moom ab taalibul ilmi la, ab sàkkukatu xam-xam la, lum bon bon war naa fexe jéem a gëstu ca loola, am ci tuuti sax lum xam. Mais yow ku la dégg yow day xam ne yow Ash'ari xamoo ci dara, maanaam dara xamoo ko ci. Démb laaj ñu la laaj fii yëpp mënoo koo tontu, ay kalaamu nafsi loolu mënoo ko tontu. Laaj naa ko Cissé moom itam mu ne xamul loolu, parce que da ngeen di jéem a défendre Ash'ari te yéen xamu leen sax lan la Ash'ari gëm. Moo tax léeg-léeg li damay faral di wax toujours ne Ash'ari léeg-léeg daanaka gars yi dañ leen bëgg yóbbu ci débat boobu, mais léeg-léeg sax da nga naan mën na ko bañ a jar, parce que nit ñi ci fitra bi leen Yàlla mooñaalee lu bëri ci la Ash'ari di wax, fitra doomu aadama nangu. Xam nga kuy ñëw naan la kàddu Yàlla du son bu ñuy dégg, te nit ñëpp lu ñu xam ci wax mooy day nekk son booy dégg. Ñëpp buñ ne Yàlla wax naag Moussa, dañuy jàpp ne Yàlla daa wax Moussa dégg. Am ñu ñëw ne la non non, kàddu gi du son bu ñuy dégg. Kooku lan la la bëgg a wax lan? Moo tax li borom xam-xam yi ñu wax, taifa bi ëpp tanaqud ci tawaif yi mooy Ash'ari. Loolu moo tax bi la Cheikh Omar di laaj démb lu tax Ash'ari saxal juróom-ñaar yële, su fekkoon ne xam nga dara ci Ash'ari te juróom-ñaar yooyu ñu saxal fañ sukkandiku ba saxal ko, sukkandiku ca ba dàq yeneen ya, loolu mooy tanaqud bu métti bu leen dal ci loolu. Parce que boo ñëwee ci melokaanu borom bi tabaraka wa taala, Yàlla subhanahu wa taala saxalal boppam ay melokaan, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxalal boppam ay melokaan. Yow nga ñëw ci biir melokaan yi Yàlla saxalal boppam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxalal ko ko, nga génnee ci juróom-ñaari melokaan kese saxal yooyu, li ci des yëpp nga dàq ko, lépp ci xel nga ko teg, xel. Parce que Ash'ari ci cosaan juróom-ñaari melokaan la ñu saxal. Ci cosaan juróom-ñaari melokaan, donte la taawi nañ ko ba 20, mais juróom-ñaar kese la. Parce que juróom-ñaar la ñu saxal, xalaat yeneen juróom-ñaar ci juróom-ñaar yooyu ñu saxal, ñu génneewaat ci yeneen juróom-ñaar, ba pare indiwaat yeneen juróom-benn yoo xam ne newul ci alxuraan, newul ci sunna, mais ñoom ñoo ko indi tuddee ko sifaatu addaat. Nga xam ne dañoo jàpp ne boo saxalee yooyu da ngay dàqal Yàlla seeni safaan. Nga xam ne yooyu moom doo fekk Yàlla subhaanahu wa taala tuddee ko boppam ci alxuraan, doo fekk yonent bi sallam tuddee ko ko, mais teewul ñoom nee nañu yooyu dañ koy tuddee Yàlla. Maanaam naka nga mën a ñëwee ci li Yàlla tuddee boppam nga koy dàq, li ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuddee nga dàq ko loolu, ba pare yow saxalal sa bopp ay mbir yoo xam ne moom Yàlla tuddeewu ko boppam, donte la xëy na mën naa am na yoo xam ne maanaam am na ci alxuraan wa sunna, mais yow yaa créé say turi bopp tuddee ko Yàlla. Xam nga loolu wax dëgg Yàlla ak réer dëgg la. Moo tax li la Cheikh Omar doon wax ci juróom-ñaari Ash'ari saxal, xam nga lu tax Ash'ari saxal juróom-ñaari yooyu? Mooy loolu moo dëppoo ak xel. Mbir mi lépp xel moo leen rey, parce que lu dëppoo xel la ñuy saxal, comme ni ko Ar-Razi di waxee. Waaw, nee na saa bu texte ñëwee dañ koy dëppalee xel, bu dëppoo xel ñu jël, bu dëppoo wala xel ñu jàpp ne kon texte bi imma wérut wala imma ñun ñoo ko déggut, waaye daa war a dëppoo xel. Te léegi xel moom mooy lan? Parce que xel bu fekkee ne yow sam xel képp la, yow sam xel li mu rafetlu sama xel mën na koo bañ a rafetlu, sam xel lim Jàppee ni sama xel mën na ko may, kon ni kon xel du delluwaay. Mais problème bi leen gën a sonal ñoom Achaira mooy dañoo def delluwaay xel. Loolu moo leen yóbbee ñu tàbbi ci tanaaxul yu bëri yooyu ñuy tàbbi noonu. Ay tanaaxul yu dul jeex ngay fekk Achaira bi ci tàbbi. Léegi nag ma ñëwal la ci juróom-ñaari Achaira saxal ak leeralal la li tax ñu saxal juróom-ñaari yooyu ak tanaaxul yi ñu tàbbi. Te loolu la Cheikh Omar doon laaj démb, mais xamoo ko, parce que Achaira juróom-ñaari juróom-ñaari sifa la ñu saxal, xareewaat ci yeneen juróom-ñaar, indiwaat yeneen juróom-benn yoo xam ne ñoom ñoo ko créer seen bopp. Léegi juróom-ñaar yooyu mooy lan? Mooy alxudra, al irada, al ilmu, al xayaat, al samu, al basar wal kalaam. Juróom-ñaar yi la ñu saxal. Loolu comme yow jàng Ibnu Ashir, moom la Ibnu Ashir di wax ne wa qudratun iradatun ilmun xayaat samu kalaamun basar si waajibaat. Gis nga juróom-ñaar yooyu la tudd ci bayit boobu: wa qudratun iradatun ilmun xayaat samun kalaamun basar si waajibaat. Mooy juróom-ñaar yooyu. Juróom-ñaar yooyu la ñu saxal. Xam nga lu tax ñu saxal juróom-ñaar yooyu? Mooy moo dëppoo ak xel. Lu tax ñu ne moo dëppoo xel? Parce que ne nañ sofaanu juróom-ñaar yi dafa jomb ci Yàlla. Mooy Yàlla mënul doon Yàlla lu dul ne juróom-ñaar yi daa nekk ci moom. Kon juróom-ñaar yi moo dëppoo ak seen xel. Moo tax nga gis borom mursid ba muy wax sofaanu juróom-ñaar yi ci la wax ne wa ajzun karahatun wala ajzun karahatun wa jahlun wa mamaat wa samamun wa bukmun am yun summaat. Noonu la ko waxee, maanaam mooy sofaanu juróom-ñaar yi. Kon juróom-ñaar yooyu ñu saxal ci Yàlla te mooy kàttan, nammeel, xam-xam, dundu, dégg, gis ak wax. Ñoom dañ ne loolu mooy tax Yàlla doon Yàlla, parce que loolu ku ko amut yow matoo li nga doon. Te itam sofaanu juróom-ñaar yooyu dafay jomb ci Yàlla, parce que ku lot mënul doon Yàlla, ku amul ak nammeel mënul doon Yàlla, ku xamul mënul doon Yàlla, ku dundul mënul doon Yàlla. Kon yooyu moo tax ñu saxal juróom-ñaar yooyu. Léegi nag biñ saxalee juróom-ñaar yooyu ba pare nag, dañoo indiwaat yeneen juróom-ñaar yoo xam ne ci biir juróom-ñaar yi lañ ko jëleewaat, te mooy Yàlla subhanahu wa taala kawnuhu qadiran muridan aliman xayan samian basiran mutakalliman. Léegi bi ñu xaree juróom-ñaar yooyu ci juróom-ñaar yu njëkk yële, waxoon nañ qudra ñu xaree ci qaadir, iraada ñu xaree ci murid, ilmu ñu xaree ci alim, alxayaat ñu xaree ci xayi, samaan ñu xaree ci samian, basar ñu xaree ci basir, kalaam ñu xaree ci mutakallim. Kon gis nga juróom-ñaar yële ci lañ xaraatee juróom-ñaar yi. Léegi nag dal di indi yeneen juróom-benn yoo xam ne ñoom ñoo ko tuddee sifaatul abdaat, maanaam ñu ne yooyu moom saxal ko day dàqal Yàlla seeni sofaan. Yooyu mooy lan? Yooyu mooy al wujud, al xidam, al baqa, muxaalafatul xawaadis, al qiyaamu bi nafsi, al waxdaaniya. Gis nga yii ñoom ñoo ko jël tuddee ko Yàlla ci ne saxal yii dafay dàqal Yàlla seeni safaan, parce que lépp ci seen xel la ñuy demee. Léegi nag lépp lu dul lii Achaira saxaluñ ko ci melokaanu Yàlla. Loolu moo tax laqaan li la wax ci jawhara ma naan wa kullu nasin awhama tashbiha fawilhu aw fawithu aw non awilhu aw fawit warum tanziha. Wa kullu nasin awhama tashbiha awilhu aw fawit warum tanziha. Mu ne bépp texte boo xam ne daa ñëw nga yëgee ci ne daa niroole Yàlla ak mbindeef, boyal ko, maanaam joyal ko ne lii Yàllaa xam lu mu ci nam, wala nga tawil ko ngir sellal Yàlla nag. Moo tax ne nañ ñu koy def. Léegi nag tanaaxul bi la Cheikh Omar doon junj mooy juróom-ñaar yi ñu saxal, ñoom dañ ne daa dëppoo xel, daa dëppoo ak xel. Léegi yeneen yañ dàq ñu dàqal ko Yàlla, parce que dañoo jàpp ne buñ ko saxalee Yàlla dañ ko niroo léegi mbindeef. Mooy loxo, Yàlla daa nekk ci kaw, Yàlla day wàcc. Yooyu nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettali na ko, lu ñuy tuddee asifaatul xabariyya yëpp ñu dàq ko. Lu tax? Parce que nee nañ buñ ko saxalee Yàlla dañ koy niroo léegi mbindeef. Léegi ñu ne leen waaw, xudura mbindeef am na ko di. Léegi lu tax ngeen saxal xudura? Ñoom ci seen bopp ñoo nangu ne xudura mbindeef am na ko, waaye ñëpp xam nañ ne xudratullah ak xudratul maxluuq du benn. Waaye ñu ne leen waaye léegi li ngeen wax fi mënu leen koon a wax fële rek noppalu. Yéen a wax ne xudura Yàlla am na ko, te xudura mbindeef am na ko.
Te nangu ngeen ne kàttanu mbindeef ak kàttanu Yàlla du benn. Waaw, léegi bu Yàlla saxalale boppam loxo, mënu leen wax ne loxo mbindeef ak loxo Yàlla du benn rek mu jeex. Foofu tanaaqud bu méttee leen fa dal. Moo tax borom xam-xam yi di wax ne alxawlu fi zaat kal xawlu fi sifaat. Gis nga li ngay wax ci jëmmi Yàlla ji mooy li ngay wax ci ay melokaanam. Ñëpp xam nañ ne jëmmi Yàlla ji muy zaatam niroowul ak benn jëmm, kazaalika ay sifaatam itam niroowul ak benn sifa. Kon ni nga nangoo ne yow Yàlla am na sama dégg, pourtant déggu doomu aadama ab aala la, ab appareil la, ay cër la. Lan moo tax déggu Yàlla yow nangoo wax ne, parce que bu fekkee dañ la wax loxo nga ne loxo jaari xala, moo tax da nga koy bañ a saxalal Yàlla. Waaye léegi déggu doomu aadama moom lan la? Doomu aadama lii dégg ci moom, nopp bi dégg ab appareil la. Est-ce que kon duñ la wax ne la kon itam boo ko saxalee Yàlla day mel da nga koo saxalal benn aala? Waaw, léegi li nga def ne Yàlla subhanahu wa taala day dégg te déggam bokkul ak déggu doomu aadama. Waaw, doo noppalu. Bu la Yàlla ne la am na xidam nga ne waaw, bu la Yàlla ne la am na xadam nga ne waaw, kon de xadamam niroo la xadamu doomu aadama, mu jeex. Maanaam mbir mu simple la, mooy lépp loo nangu. Moo tax Ash'ari Mu'tazila leen tane, parce que Mu'tazila ñoom dañoo ñëw dàq sifaat yëpp, ñoom nekku fi di saxal benn. Mais Ash'ari ñoom dañoo ñëw saxal yenn yi, dàq yenn yi. Ya ñu saxal lañ doon daw ca ya ñuy dàq mu ngi ci yi ñu saxal, lañ doon daw ca ya ñu dàq mu ngi ci yi ñu saxal.
Macha Allah, Oustaz Moussa Cissé, xayaakumullah. Vraiment am na solo lool. Lii nii nag lu am solo la pour nit ki su ko comprendre, mën nga koo déglu di ko dégluwaat. Waaw, parce que Yàlla li mu saxalal boppam dañ ko ko war a saxalal, li mu dàqal boppam dañ ko ko war a dàqal. Loolu dafa bokk ci xeetu wéetal Yàlla yi, mooy tawxiit. Nit ki su fekkee Yàlla dafa saxal boppam lenn ne moom am na lii, ne day dégg day gis, nga ne Yàlla du dégg du gis, wala Yàlla moom mu ne am na kàttan, nga ne Yàlla amul kàttan, Yàlla mu ne am na loxo, yadullaahi, nga ne Yàlla amul loxo, nga firee ko neneen. Su boobaa yow yaa ngi ci kufr, yaa ngi ci tàbbi ci kéeféer, parce que ñetti xaaju tawxiit moom moo am. Benn bi mooy wéetal Yàlla ci li nga xamante ni daf ko sàkk, mooy univers beeg lépp lu fi nekk Yàlla moom moo ko sàkk, waroo ko jox keneen. Boo ko joxee keneen def nga sa bopp yéefar. Naka noonu beneen bi mooy wéetal Yàlla ci jaamu gi nga xamante dañ ko koy jaamu. Bépp xeetu jaamu Yàlla bu Yàlla santaane, Yàlla dong lañ ko war a defal, waruñu koo defal keneen. Soo ko defalee keneen yaa ngi bokkaale Yàlla. Naka noonu tamit mooy gëm melokaanu Yàlla yi ak ay turam. Loolu dafa bokk, moom mooy ñetteelu xaaju tawxiid bi. Ku nekk da nga ko war a def, gëm melokaanu Yàlla ak ay turam. Waroo koo changé, waroo koo ñàkk a gëm, na mu ñëwee nga koy gëmee, waaye nag bul ci ta'wil. Kon boog bul ko firee neneen noo xamante ni Yàlla waxewu ko noonu. Barakallahu fikum, jazakumullahu xayran. Kon mi ngi noonu, al asma wal sifaat.